Mu ko gisee. xam na ni le gars, il n'était pas là.
Non, si, si, si. Man Doudou ma envoyé na ma ay message ni ma buur ni ma gisee Balla Gaye nii ak tànkam bii di metti, bu bëree Siteu da koy daan ci biir arène bi. Mais boobu moom jàpp na ni que il n'a pas le droit de reculer, mooy dafay dem bëri ji, lu ko Yàlla may mu jël. Ñu tëj phase combat bi, mu jeex, mu nekk ci leen. En tout cas défaite la boo xam ne metti na lool ay supporteram nag.
Sëñ Buur, yow boo nekkoon place Balla, di nga bëri?
Man de non, vraiment.
Doo bëri?
Déedéet.
Ok.
Man si j'étais un lutteur. Te aussi dafa bokk ci professionnalisme aussi. Mooy mbër mu ñëw ba ci biir géew indaale blessure. Ci histoire làmb, mbër yi ma ko xamal yëpp dañoo déclarer forfait.
Ah voilà.
Donc pour man, du ma wax xëy na li ma bëgg a baat ma bëgg a wax mooy c'était irresponsable de sa part. Pour dire vrai, hein, Balla Gaye 2 est un athlète. Balla Gaye 2 est un professionnel. Bu mu gérer, pour man dafa gérer l'aspect sentimental ci xel mi.
Émotion.
Voilà, l'aspect émotionnel quoi, daf ko gérer ci bopp bi. Mooy kii vraiment sonn na ci combat bi, daj na ci man, fayal ma ay entraînement, dem tribunal, dem naam naam.
Dem naa fii, def naa la.
Donc c'est pas jaaduwul combat bi xëj na ma bañ ko bëree. Loolu c'est l'aspect émotionnel. Mais bu dee sur le cadre du professionnalisme, il a tort sur toute la longueur.
Dafa def erreur.
Il a pris une décision irresponsable. Mu ne woon dama blessé sax, ñëw yëkkati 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 loxo Siteu. Moo doon gën a honnête. Parce que xamul ndax moo doon gën a honnête. Mooy salté na ba pare. Mooy li ay supporteru Siteu jàpp ne dañuy salté seen victoire, salté na ba pare.
Waaw, dëgg la de.
Munoo leen teree wax ni que dañuy salteel victoire Siteu. Ala kulli xaal. Donc moo tax ma ne la c'est une décision irresponsable.
Mais bu fekkee blessure bi des semaines avant combat bi.
Une semaine avant le combat.
Avant mënoon na.
Il pourrait se déclarer forfait.
Bien sûr.
Loolu moo gënoon.
Ñëw ñu pousse Bien sûr.
ñu xam ni dafa gaañu. Une bonne fois pour toutes.
Bien sûr.
Mais tey bëri na ba pare. Certes gaañu bi ñëpp a gis ni que il est blessé. Mais tey dafay naqare layal. Mooy benn Abdou Aziz toog na ni vraiment gaañuwul, dara jotu ko. Li mu nekkoon ci gant synthétique moo tax Voilà.
Da doon làmb nag. Loolu la mënoon wax.
Mais maintenant Moo tax man la ils ont tort sur toute la longueur.
Taxaw mu ne mi ngi bëgg a dee.
Mooy Balla Gaye 2 avait eu des coachs, des professionnels. Yow ba àndoon INSEPS di liggéey, ñu def ci moom liggéey bu mucc ayib. J'aime pas dégg ñu naan amul doole, paa bu lax la, dafa màgget. Balla Gaye 2 boo ko xoolee xam ni dafa am doole ci combat bi. Il faut qu'on se dise la vérité. Te puis gis nga ma ji, ñun Sénégalais nañu bàyyi di décourager loo la personne, c'est pas bien. Balla Gaye 2 mii dese na ci làmb yeneen i bés, yeneen i bés. Ah, moo tax j'aime pas. Et puis nañu bàyyi bu diw daanoo ñu ne ko bàyyil.
Non, Sénégalais bëgg na sport.
Non, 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 mais bàyyi làmb mooy lan?
Bëgg nañ sport mais bëgguñu defet.
Bombardier mu ngi war a bëri dimanche.
Incha Allah.
Moom Balla Gaye ku jiitu ci làmb? Bombardier. Eumeu Sène mi bëreeg Franc, moom Balla Gaye ku jiitu ci làmb? Eumeu Sène. Gris Bordeaux moo jiitu Balla Gaye de ci làmb. Donc nañu ko bàyyi mu continuer carrière am, xam ne làmb mooy gagne-pain am. Tey sa seen génération la, ku ci nekk tey rêvé nga bëreeg Balla Gaye 2. Balla Gaye rek xale yi ñaar dong la ci bëri la ko, muy Boy Niang 2 ak Siteu. Modou Lo bëree gum na trois fois ci Boy, bëriwul ak Boy Niang, bëri ak Ama Baldé, bëri ak Siteu. Eumeu Sène tey commencé na dugg ci xale yi, parce que ñoom cette génération là ñoo war a tal la perche xale yi di soog a ñëw. Les Liss Ndiago, les Ada Fass, les Prince, les Doudou Sané, les Serigne Ndiaye, les Zambala, boo yooyu, pour que ñoom seen relève mën a nekk un relève bien assuré. Mais tey boo anticiper la retraite de Balla Gaye 2, mais booy du ñoom xaalis. Donc mënuloo ko bëgg arrêté loo carrière am, bëgg a cautionner carrière Modou Lo.
Mais bu doon arrêt bi dañ koy teg ci xam-xam.
Teguñu ko ci xam, ci émotion lañ ko teg rek.
Day Mere na.
Mooy bëri ji na, daan nañ ko, jeex na.
Mere nañ ko.
Jeex na. Te pourtant bi mu daanee Tapha Tine barki dem moo Ndiaye, tous ses supporters ñu ngi doon plébiscité benn troisième combat am ak Modou Lo. Donc la moom changé entre temps. Balla Gaye 2 est un champion.
Il est très bien entouré par un staff de qualité. Xam na moom bu yeggee, bu carrière demee ba nekk à terme, xam na bu ca yeggee naka lay def. Donc nañ ko bàyyi mu continuer carrière am.
Aywa, du dis-moi, du yow it combat bi, vu ampleur combat bi, àdduna bi yëpp di ko xaar, Balla Gaye xam ne am na blessure avant combat bi, selon yow, est-ce que jaadu woon na Balla Gaye moo bëre wala jaaduwuloon?
Vraiment war woon bëre.
Dafa def erreur.
Ah.
Mais est-ce que du entourage am aussi ñoo ko?
Waaw.
Non, entourage am tere nañ ko, ah, entourage am tere nañ ko de.
Déggoo li Déggoo li la buur wax.
Entourage am dañu wax ba lemu. Moom moo mat na lay bëre.
Ah, Balla mii nag.
Voilà.
Supporter mii nag dinañ ko mere.
Segam tere nañ ko kay, munoon na bàyyi rek te xam ni làmb ji lu mu yàgg-yàgg dana bëriwaat. Munoon na jël temps ba pare. Làmb yi ay làmb capital la, mais en tout cas daan nañ ko jour boobu, dañ ko mën ci côté yëpp daan ko. Siteu moo mën Balla Gaye.
Boo nee côté yëpp, da nga ciy boole mystique wala?
Fépp.
Damay laajte rek.
Fépp fu mu ñëwee dañ ko daan. Mooy dañ koo mën rek. Parce que comme ni ñu wax rek, munuñu dégg heure bu bëree ñu ne non, daa blessé woon. Guerrier guerrier boobu nag la war a bàyyi. Mooy ñi nga xamante ne ñi ngi bëreek moom, ay adversaire am lañ te ay nawleem lañ, mais munuñu ko heure bu ñu ko daanee ñu ne non, daa blessé. Kon heure bu blessé ti na toog ngelawaay jël temps Xam ni moom combat yi muy bëree combat guerrier la, combat jàmbaar la, ndax Balla Gaye mënatu fi bëre combat boo xamante ne war na ko mën a jaaxal.
Ba wér.
Digganteem ak Siteu, gis nga dayoo làmb ji lu mu amoon.
Adduna bi yëpp ko doon xaar.
Adduna bi yëpp ko doon xaar. Kon tey bu blessé mënoon na jël temps am delluwaat. Toog ba xam ni moom pare na, wér na, mu ñëwaat. Mais tey amul benn lay buñ ko mën a layal, dafa gaañoo gaañuwul, daan nañ ko, dañ ko mën daan ko. Waaye bu beneen yoonee bu ko lii dalee, moo dal Boy Niang. Boy Niang dafa dugal rek. Digganteem ak Reug Reug.
Ah, voilà.
Jekki-jekki nañ fi gis fi Reug Reug, nee nañ ñëpp nee nañ feebarul, mais pourtant nangul nañ ko ko. Kon pourquoi Balla Gaye 2?
Parce que ay këyit la wane te ku ko gis nu muy sooxee nii et tout ça, nga xam ne blessure bi lu sérieuse la.
Non mais bi Daan nañ ko si njekk, daan ko ci teraanga.
Xam nga.
Bu feebaratee na toog ba wér, mu faju.
Ah, en tout cas ñu ngi koy ñaanal vraiment mu taneeg jàmm ak salaam, mu ñëwaat en force incha allah. Xam naa ni comme gars yi nuñ ko waxee, ñu ko bëgg moom dara du tax ñu bañ ko, donc ça va aller. Alors sëñ bi, ñu tàllal la.
Acca, ñu doxal, waaw.
Alors waa Jàmbaar aussi publier nañu shootingu Franc ak Eumeu Sène. Sëñ Bour, ñu commencé ci Franc.
Le petit-fils de Koutoukou.
Waaw.
Démb gis naa ko ndeysaan, mu ñëwoon jaale si xaritam Doudou Ousmane Sy Diazner, di sunu xarit moom itam, vraiment di un ami très sincère, de le président de l'équipe de football Dakar FC.
Dakar FC.
Di un très bien futur aussi Diazner. Waajuram wu jigéen génn àddina. Vraiment ñu di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na leen dëddoo.